ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média ak Delta TV. Ah, tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy arène nationale, fekk fii kenn ku nga xamante ni bi ci biir làmb kenn duutu ko laajte ndax liggéeyam ci biir làmb. Bi mu ñëwee ci làmb yàggul, mais bay na ci waaram, marqué ci empreinte am ba tey fu làmb xewee rek cëram ak wàccuwaayam dinañ ko jox bu baax a baax ndax liggéeyam mu rafet macha Allah. Muy Serigne Mbaye, nekk microcentral. Ginnaaw bi mu fi fekkee suñu papa Père Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi ak Père Ibou Ngar, mais moom tamit bi mu ci ñëwee tamit yàqul dara. Dañ koy nuyu nag, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a wéyal waxtaan bi. Serigne Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar.
Mon frère Thier, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu télé bi nga àndal muy Delta, di nuyu ETDR Média ak ñi leen di seetaan seen internet yi, di nuyu sa patron Kanji, sama frère, sama xarit, waaye di rafetlu sa liggéey, sa yar, sa ay teggin, sa professionnalisme, mais sa dal. Yow koo bëgg a jël dana la wuyu, ndax koo ni xamu nu ma koy def nam la defa tax. Macha Allah, amoo xaar ma Yàlla benn reporter, waaye amoo xaar ma Yàlla benn acteur boo xam ne da nga nekk ci biir làmb ji. Thierno, xanaa di dem ba Tivaouane di nuyu sama sang teeb de rek, Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général kullu Tidiane. Ni ma ko defee ci moom noonu laa ko defee ci baay baax Serigne Mountakha Bassirou, nuyu kilifa diine yi rawatina kilifa aada yi. Thierno, di la joxaat kàddu gi ba ci kanam.
Am na solo. Tey bu ñu waxee Serigne Mbaye, comme ni ma ko waxee rek, suñu xel dem ci microcentral, mais sa digganteeg làmb, Serigne Mbaye, lan moo ko dugal ci làmb, lan moo ko poussé tey ba mu nekk microcentral?
Jërëjëf Thierno, loolu c'est une longue histoire. Yàlla dafa dogal bi ma bàyyee jàng, ma nekk école des arts, dem ba ci yàgg ma jóge fa di def dem defi communication, rajo Oxygène laa njëkk a nekk. Mais bi ma fa nekkee nag, ñoom xam nga bu ñu demee effectif ba segg leen, kenn ku ci nekk dañuy xool facette boo gën a mën a ñu féetale fa. Man ñu féetale ma làmb, fa laa nekk. Après ma jóge fa dem Dakar TV. Yàlla dogal ma jóge fa. Bi ma nekkee Dakar TV ci laa jël Gaston Mbengue interview, mu ni ma nag dama ubbi télé, télé bi Gaston Production la tudd, te yow laa ko teg sa loxo. Mu jël télé bi teg ko sama loxo. Yàlla dogal ba ni ma fa nekkee, ma jógee Dakar TV dem Gaston TV. Léegi bi ma jógee ci Gaston Production bi ci laa nekk fi nga xam te ji mooy DTV. Mais microcentral li ma ci jotale mooy Gaston Mbengue moo ni ma dafa am loo xam ni dafa xew, parce que microcentral léegi dafa am nu ñu ko yoree te.
Am na luy nelaw ci yow loo xam ne microcentral moo ko mën a yee, waaye am na luy nelaw ci microcentral loo xam ne yow yaa ko mën a yee. Parce que communication dafay toll foo xam te si nii àdduna buy dox da ngay dox di ànd ak moom, te il faut que la jeunesse fasse ak innovation yu bees yeeg yooyu. Te gis naa ni macha Allah am nga dal gi, am nga tamit personnalité bi, te gis naa ci yow don. Donc kon sama microcentral à partir d'aujourd'hui yow yaa ko yor. Donc kon microcentral Gaston Mbengue moom ma ko njëkk a jox, ma jóge ca Njaga Ñang bu sëñ Modou Ñaa, macha Allah, moom it moom ma njëkk a jox micro ca Iba Mar Diop, ma di ko yoral. Tey jii noonu lay doxee ba promoteur yi la majeure partie combat yi gën a mag man maa leen yor seen microcentral. Mais nag ma di jaajëfal Gaston, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana, waaye di féliciter suñu papa yi Ibou Ndiaye ñoo mbaay ak ki nga xam mooy Ipo Ngari ak Alaaj Pambaay, ndax ñoom it mujjoon puso bi mu réer. Te tey jii mag ña bañ ko tegee ci seen loxo, ñoom sàmm nañ ko héritage bi ba tey ji ñun xale yi ñu màgg ba gis bijou bi wala li nga xam mooy produit mu rafet ba tax ñu am ambition ak bëgg ko. Yàlla def ñu ci tawfeex, ñoom it ñu tette ñu ci. Te wax dëgg Yàlla macha Allah, yaakaar naa ni lépp ngi rafet, dara ñaawul Thierno.
Noonu ni ko waxee rek, tey ay mag ñoo ko yoroon, ku ci mel Astafa Ndiaye, ñoom Samba Mangane, ñi fi nekkoon bay seen waar, liggéey ci lu am solo. Ba tey suñu papa Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi ñëw ak Ipo Ngari ak suñu papa Père Pape Mbaye. Mais bi nga ñëwee nekk ndaw seen biir, tey ban accueillir lañ la def, tey naka lañ la dalalee ci li nga xam mooy ci milieu bi?
Waa xam nga Thier, lu la yar mayul yare di mënu la ko may. Lu la teggin mayul ak respect xamadi mënu la ko may. Ibou Ndiaye ñoo mbaay mook sama ndijaay Mour lay mbaay ñoo nekkandoon ca Côte d'Ivoire, muy sama baayu deret. Ipo Ngari moom it di sama père, ñu seq kóllëre. Pambaay moom it également aw ma ci kenn xaar ma Yàlla. Mais nag xool asamaan la jërul buuxante. Yàlla moo dogal li mu dogal ci man. Ba muy jógee Ndande Fall di ñëw fii, yaakaaru mun woon ci microcentral làmb laay mujj. Ñoom it ba ñuy nekk ay tout tànk, nan ma baal ci kàddu gi, di liggéey seen liggéey, nekk seen chemin di ko dox, yaakaaru nu woon dañuy doon microcentral. Mais Yàlla ci mbaaxam ak kattanam moo dogal ñoom ñu jële ko ca mag ña, àdduna di dox, affaire bi continuité la. Tey jii ba Yàlla dogal ma war koo jël seeni loxo. Man it ëllëg ñaan nañ Yàlla suñuy doom wala suñuy jarba wala suñuy seet ñëw jël ko suñuy loxo. Mais macha Allah lépp a ngi rafet, accueil bi rafet na. Ibou Ndiaye Njox Mbaye barki dem rek dégg nga témoignage yi mu def ci man. Serigne Mbaye mën na yor microcentral parce que am na yar, am na teggin. Serigne Mbaye mën na yor microcentral parce que dina déglu ay conseils. Serigne Mbaye mën na yor microcentral parce que du xëccoog mag ñi. Te ñun ñi ñëpp kenn ku nekk jox na la suñu cër. Te gis nga Thierno, géwél yëpp benn bopp lañ. Kenn mënu leen a xar ñaar. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñooy xàccandoo di doorandoo. Man bu ma yoree microcentral fii, bu Alaaji Ibou Ndiaye ñoo mbaay ñëwee jógee këram, paa bi amul lu microcentral. Ci lay mooy gagne-pain, ci lay bay waaram. Bu ñëwee bu nee ma booy dama bëgg a sànni jamra, dama nan animateur bi joxal ma ko micro. Roof la yàqul jën, te ñambaas la yàqul sër, te ay mag lan dañ leen war a jiital topp seen ginnaaw di jàng ci ñoom. Mais yaakaar naa ne daal Thierno lépp a ngi rafet, accueillir nañ ma accueillir bu rafet, waaye man tamit yaakaar naa ni jox naa leen seen cër, te maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla musal ñu cat te Yàlla na jàmm yàgg.
Mais tey liggéey bi ndax yomb na, yor microcentral, yor ci biir làmb mu commencé 15 heures nga jëm ak moom ba 20 heures, ndax liggéey bi yomb?
Waaye yombul nag, parce que li tax yombul mooy des fois promoteur dafay ñëw jox la liste ne nii laa ko bëggee, diw moo may woyal, bu dee concert dafa am diw moo koy woy. CNG woo la ni la lii mooy règlement bi, mbër mi heure sangam la war a tuus, bu tuusee pare diw mooy tuus. Bu ñu demee ba war a def prestation, parrain bi ñëw heure sangam nga am, bu ñu waree siffler grand combat da nga koy siffler. Mais loolu boo àndut ak li ñuy wax maanaam ubbeeku, ouverture, ànd ak dënn bu yaatu, mën a muñ, mën a toléré, doo ci yàgg. Parce que problème bi mooy benn, bu fekkee da ngaa ragal ko la mere, mënoo yor microcentral. Bu fekkee da ngaa naafiq, mënoo yor microcentral. Te nag kaay ma wax la benn affaire, waxtaan na neex boroom kër. Man moom lu ma bëgg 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 waykat, wala lu ma bëgg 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 animateur, wala lu ma bëgg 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 amateur, promoteur bi tëgg lambam li ma sant laay def, waaye CNG gi nga xam ne ñoo bokk njaboote li nu bëgg laay def. Noonu daal la demee.
Léegi tamit gars yi li ñuy laajte mooy microcentral kan moo koy fay? Dañuy su ma juumalee promoteur moo koy fay, mais dafa mel dafa am ci yu ma dégg ñu ne dañ ko war a boole ci règlement CNG yi, CNG di engagé ki nga xam mooy microcentral. Loolu tey noo ko jàngatee, pour CNG fay leen wala pour promoteur fay leen, tey ba moo gën a yomb ci yéen?
CNG mooy promoteur, promoteur mooy CNG, parce que mbër yi sax CNG la ñuy fay ko.
Mais promoteur bi la jël ne la yaa ma yoral sama micro central, kooku moo la engagé, moo lay fay. Mais du tee nag CNG moo leen bokk yilif. Promoteur mbër mi la mooy waxal mbër mi, mooy fay mbër mi. Promoteur mooy wax animateur, mooy fay animateur bi. Promoteur mooy fay arbitre yi. Promoteur mooy fay ki nga xam mooy le micro central. Mais nag mën na koo jaarale ci CNG, parce que des fois am na promoteur yoo xam ne si da nga ñëw ñu la sa xaalis a ngi CNG. Exemple, boole naa la ak diw wala boole naa la ak diw. Donc CNG ñooy suñu ndey, CNG ñoo nu bokk jaboote, CNG ñoo nu bokk yilif. Lu waay mën a def ci làmb ji, muy promoteur, muy amateur, muy rëpp ba ci yéen reporter yi, lu ngeen di def dafay neex CNG. Donc kon jàpp naa ne CNG mooy promoteur, promoteur mooy CNG, benn la waaw.
Tey naka nga jàngatee làmb ji ñu génn dimanche passé doxoon ci diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine?
Extraordinaire. Di féliciter Baye Ndiaye, di féliciter Balla Gaye, waaye di encourager Tapha Tine. Thier, képp kuy amateur keroog sa xol sedd na. Képp kuy amateur dund nga làmb. Te lii nii bu continuer di am, état bii dina ñëw jàppale làmb. Te bañuñu ko de, dañ koo xamagul. État bi bañuñu làmb parce que ay sénégalais lañ, te làmb sunu aadal ak sunu cosaan. Bañuñu ko, mais dañ ko xamagul. Léegi nag ñun ñoo leen ci invité. Ni leen ci invité mooy nu di ko sellal te di ko rafetal. Tapha Tine ak Balla Gaye dañu remplir seen contrat. Keroog képp kuy amateur sa xol sedd na guy. Mbër yi ndaw yi, boo xoolee soq ak ki nga xam mooy Mama Lamine, Yàlla dogal ñu niil, mais bëri nañ bëri bu rafet. Jacob Balde ak Bébé Saloum, loolu tremblement de terre la. Match dama ni la ay ordinateur rek beneen rek ñi nga fi gis ñëpp keroog. Ceer yow sa wàllu bopp keroog xam nga ni yaa ngi reporté, waaye picc mu nga ca kaw, waaye xel maa ngi suuf. Li ma la mën a xamal daal mooy Yàlla na jàmm yàgg. Te yaakaar naa ne dimanche yi di ñëw ak saison yi di ñëw ak journée yi di ñëw, yaakaar naa ne ñoom dina jéem a copier ci Baye Ndiaye, parce que Baye Ndiaye mooy lamb, waaye lamb mooy Baye Ndiaye.
Comme dimanche bi ñëw, comme ni nga ko waxee tey, Gaston Production war a ñëw ci tournoi kalaaf bi nga xamante ne bii moo concerné diggante Doudou Sané ak ki nga xamante ne bii mooy Caatu Yaraax. Yow nga bokk ci Gaston Production, tey ndax nga gisee combat boobu ak coow li nga xamante ne bii am na ci?
Coow am na ci, mais lamb ak coow ñoo ànd. Li may yëkkati sama kàddu di ko ci wax tey laa ko mas a wax. Mon frère, Caatu Yaraax bàyyi lamb amalu la njariñ. Caatu Yaraax waa CNG aj ko, man amalu ma njariñ. Man xam nga lu may indi ci lamb ji, Caatu Yaraax war a bëre si. Yow lu lay indi ci lamb ji, Caatu Yaraax takk ngemb, Doudou Sané takk ngemb, nga ñëw ceer mën a reporter, am image dem teg sa télé. Parce que loolu mooy soqali lamb. Nanu waxtaan, no bokk ndey, no bokk bàyyi. Te ki lay boot di bëree dee ko ñaanal Yàlla muy daan. Caatu Yaraax makan moo koy boot di bëri, parce que mooy employeur am, mooy bailleur am, moo koy fay. Mais man tamit Caatu Yaraax dama koy ñaanal Yàlla muy daan, parce que 100 litres en activité, microcentral du am.
Am lu fayam.
Lii du dara. Makan Mbeng du lekk xaalisu doomu aadama, parce que dama ko xam. Bàyyi ba garmi la te da koo yar tàggat ko. Makan Gaston dafa ñàkkee caaxaan ba keroog ni mu wujjee boromam. Bu dee da ngay liggéey ci moom sax dafa am jikko ju muy bëgg a def ci yow, waxantuma laak nag doomam ju mu jur. Ca Gaston dafa dërëj Makan. Gaston dafa tarbiya Makan. Gaston dafa am lu mu def ci Makan, dafa am lu mu yare Makan, waaye dafa am lu mu suuxat ci Makan. Makan du dóor marto, Makan du cenc mayen, Makan du wax di ca dellu, Makan du lekk xaalisu nit, Makan du naafeq. Barke Serigne Babacar Sy, parce que maa liggéey ak moom le 28 la may fay. Makan du la yóbbu ngay taxawaalu weer dee nga soxla sa selet. Makan bu lamb ji tasee ku mu yoreel xaalis da lay fay. Aline Gueye la koy jox. Gérel gaa yi, képp kuy liggéey fii di tuur saw ñaq, bu lamb ji jeexee Aline Gueye fay la sa xaalis. Kon bu ma déggee ay nit jóge ci àll ba Makan day exploité mbër yi nangam nangam nangam, non non non. Gaston nag lam doon mën a fay ay 60 millions ki 80 millions, loolu booba lamb jooja la mu laajoon ak sponsor yi nan ko doon jàppale, booba lamb ji laajul lii ak sponsor yi newuñu fi. Chaque chose à son temps. Au fur et à mesure Makan ñaan na Yàlla tëgg lamb bay fay chaque litre 100 millions. Parce que nanu ñaan Yàlla lamb suqali ko, yow ci ngay gis sa bopp, man ma gis sama bopp. Nanu waxtaan te rafetal soo mi dëggu ko jaba. No bokk ndey, no bokk baay. Damay def rek benn témoignage. Wa ma shahidna illa ma alim na. Man toog naa Makan Mbeng ni ma jëlal sa micro bii, booba ca maa nga ca Gaston Production. Caatu Yaraax du ma ni dafa nekk ci saako bi de, mais booba ñu bari xamuñu ko. Mënu ma jëlal sa micro nga dem jëli Caatu Yaraax. Kon Makan dafa estimé Caatu Yaraax, da ko bëgg parce que frère am. Damaa dem sax ba ne ko yow daal di ko tooñ, ni ko yow xam naa li nga dëkk Yaraax a tax, parce que seen kër yi benn lan, da ngay jéggi rek tali bi daana nekk.
Mënuma demal nga jëli Caatu Yaraax te boo fa jëlee jaa jógee mën ngaa jaar foofu nga jël Moussa Ndoye ñu amale ay image. Weuz Jàmbaar man maa ko dugal Gaston Production. Weuz Jàmbaar maa ko dugal Gaston Production, sama frère la. Donc réeroo amut, ñàkk waxtaan am, ñàkk waxtaan moo am. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dàq seytaane te Yàlla jubóole leen te delloo si xel yi. Bu dimanche caatu yo Yaraax ñëw takk ay mbokkam gunge ko mu ñëw mook Doudou Sané, Doudou Sané takk Pikine ay mbokkam gunge ko, que le maire gagne, la vie continue.
Balaa may jeexal, sa xarit bi anamu, le PDG Kandji Production, borom établissement Touba Dar Rahman, borom entreprise yi, borom l'homme de social, anamu?
Ki nga may tudd noonu mooy borom xarit Tabaski yi.
Borom xarit Tabaski yi.
Ceer ki nga may tudd mooy borom nage gàmm yi. Waaye ki nga may tudd Mooy takk jabar yi.
mooy borom ordonnance.
Mooy ngénte taaw yi, mooy yeewi gan ñi. Ceer ki nga may tudd muy bàyyi ba yoor yoor.
Ba guddi gi xaaj.
Ba yoor yoor mu taal otoom dugg ci hôpital yi, dem ci gis pharmacie bi jënd ordonnance yi te malade yi duñ ko yëg, ñi ànd ak malade yi duñ ko yëg. Ki nga may tudd mooy bàyyi ba guddi mu fekk la nga tëdd, mu laal sa sonnerie wala mu fëgg sa buntu kër, nga génn mu jox la ay saako ceeb, jox la ay bidon diwlin, jox la enveloppe. Ki nga may tudd mooy faj ñiy cancer. Ki nga may tudd mooy borom établissement Touba Darou Rahman ETDR. Waaye ki nga may tudd mooy rakki Moustapha Kandji noble la. Ki nga may tudd mooy doomu ndey Góorandooy, Mor Mbaye, Moussa Fall, Khadim Anda Seck, Thier, Serigne Mbaye, ba Lamine Golo ak def ci code bi ak ki nga xam mooy Balla Mbuub, Baye Balla Mbuub, Jàll Mbuub ak Jàll Caam, jàll ma ca rek jàll mu neex maa woo. Ki nga may tudd daal mooy Sénégal, mooy borom Daaru Rahman, borom ñaari jàkka yeeg jumaa yi. Ma di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na teraanga yàgg ci loxoom. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla Kandji Production, Yàlla na teraanga yàgg ci loxoom. Ku fi bàyyi géwël yi baaxoo, waaye ku fi géwël yi bàyyi baaxoo. Te Thier, barke Seydi Aboubacar, amul kenn xaar ma Yàlla. Yow xam nga bu baax li ma lay wax.
Wallaay ñam naa ko, mos naa ko.
Dama am sama benn jigéen, daf maa woo téléphone ni ma: Serigne Mbaye, yow man damay dégg rek ngay tudd Kandji naan social social, te man dan maa génne lu yaas. Ma ne ko sa aajo faju na, ñaata la? Mu ne ma nangam la. Ma woo Kandji, non astafurlah, dama ko envoyé mais vocal bi. Mu ne ma toogal tuuti, kii dina la woo, Seck dina la woo.
Seck waaw, Pape Seck waaw.
Ma jekk ba ci yàgg Pape Seck woo ma ni ma: Serigne Mbaye, man ngaa mun ma am na lu ma la envoyé sa Orange Money. Kandji la ko jox. Ma keroog bi may dem, maître Amadou Dieng sama xarit laa àndal. Ñu ànd mu taal otoom, ñu dem ba ci kër ndaw si, ma fëgg ko mu génn. Ma ne ko location bi ñaata la? Mu ne ma nangam la. Ma ne ko Kandji Production moo la ko jox. Ma ne ko jëlee sa téléphone, mu jël téléphone, ma composé numéro Kandji ne ko woo ko. Mu ne ma man bëgguma ko sax jot, bëgguma sax mu xam ni maa ko def. Nit ñi yu baax yi nit ñi di def nan koy wax bu ñuy dund. Ndax nag doo bàyyi ba nit ki faatu wala mu wan la ginnaaw nga koy tuddee drapeau, di ko tuddee ay rii ak di ko sargal, amul sens. Yu baax yi nit ñi di def nan koy wax di ko fàttaliku, ndax ñu bon ñi nga xam ne nan bàkk jàmbaar yi ngir jàmbaar yi góorgóorlu. Thierno, kontaan naa ci yow, maa ngi lay ñaanal Yàlla. Thierno, Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla dooli sutura, Yàlla barkeel seen liggéey. Yàgg sama xarit bii nga xam ni Cheikh, ndeysaan frère am, maa ngi moom ñoo nekk noonu ci rajo Oxygène. Ndeysaan mu nekk nit ku baax, moom it di journaliste bu am dignité, bu bari valeur, bu bari personnalité. Thier, yéen ñëpp benn ngeen, yéen a bokk ndey, yéen a bokk bàyyi. Yàlla na jàmm yàgg.
20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label Bawol Production. Le 27 juillet à l'arène nationale. Mbokk yi, déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul. Moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi moom laa koy jagleel. Juróomi grand combat la. Beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Diamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. Kookoy jigéen ju mën góor, la lionne de Bawol. Li gën a rëy ci bés boobu, Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. Ci bés boobu la ñuy sargal mbokk yi Badara Gadiaga, le bienfaiteur de Grand Dakar, original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb, bëgg lamb jëm ca kanam, Assane Ndiaye da ko fay sargal. Maa béy borom Bambey, saltige bu mag bi, Assane Ndiaye da koy sargal ci bés bi. Ci bés boobu mbokk yi, Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar, Farouche jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé, ak ay combat préliminaire yu yéeme sax, ndaxte 20 ans du ay caaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi, ñu ni ma entrée supporter bi def ko 3000 francs, annexe loge bi nga def ko 5000 francs, loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. Moo tax sponsor yi ko gunge bokk na ci Jador, Boisson Énergie, Cobra, Boisson Original, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Distingo, Monix Bet. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bésu delloo njukkal, le 27 juillet ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.